Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi à travers Albourakh Events, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ni ma koy defee saa su nekk rek, noonu laa ko defaatee, dalal sama ndaanaan, xale bu nga xamante ne ndaanaan la, champion nekk ci yoon, muy Diop 2. Indi ko tey, teg ko ci fi nga xamante ne mooy sama canapé. Su ma juumul, 10 combats, 10 victoires, su ma juumul laa wax. Waaw, fas yéene ko bàyyi ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh Events, mu nuyoog ñoom, mu daal ma daal di waxtaan ak moom ci carrière làmbam. Diop 2 fu mu jaar, lan moo ko def mbër? Diop 2 fu mu yegg si fii, lan moo ko may? Soo mi mbër yëpp koy tuuroo, mais moom da cee gën a fës. Loolu lépp lan moo ko may? Dañuy waxtaan ak moom. Nee naa leen doo fekk kuy jaay géej gi nga ne ko new ñaata, loolu munta nekk ci nit ki ci domaine bu mu nekk rek, ci loolu nga mun a waxtaan ak moom. Mais tamit di wax les femmes battantes, liggéey leen, takk seen digg te xam ne ay wax mayewul dara, ne da ngay liggéey, gëm sa bopp. Xam nga, gëm sa bopp moo lay may lépp loo bëgg. Waxi kese dawalul oto, waxi kese tabaxul kër, waxi kese mayul nit dara. Te ay wax day tardé nit, day leen liggéey. Xam nga, liggéey moo am solo. Diop, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal. Ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh Events. Sa caméra ngi ne.
Pël bu rafet, maa lay nuyu, di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sang-sang yi, di sant sama ñaari waajur bu baax. Xam nga, di nuyu mbokku internet yëpp travers Albourakh Events. Xam nga, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu sa caméraman yi, di nuyu waa Yëmbal gi ma jóge, benn barak, Kër Massar, Malika, ñàkk ñàkk rob, Tivaouane Peulh, xam nga, li ko dalee Géejawaay, Caaroy, xam nga, fépp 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 supporter borom soow mi nekk rek, maa lay nuyu, di la jox sa wàcc waay. Di nuyu tamit ci diaspora bi tamit, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa monde lamb tamit bu baax a baax a baax baax baax.
Macha Allah. Ayca, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy Diop 2. Avant tout dañuy laaj Diop 2 bi fan la jóge?
Waaw Pël, question boobu daf may neex. Diop 2 fi mu jógee mooy dafa am sama benn nijaay ñu koy wax Ahmed, muy ànd ak Diop 1. Diop 1 nekk sama xarit, xam nga, nekk sama nijaay moom tamit en même temps. Mooy bëre ay mbapat, su may bëre mbapat day mel ni moom mooy bëre, te boobu maa ngi nekk booy bu ndaw, mu siy def kéemtulaay kàttanam. Xam nga, ma ne nag comme que man Diop bii mooy sama mbër bu mag, te su ma amee bis lu ne la si daj, pourquoi pas man ma jël sama tur tuddee ko ko. Xam nga, ndax lu Olof Njaay naan dërëm gi génnul gaal gi, waaw, sotti si ak def si la. Léegi nag ma tuddee sama bopp Diop 2, mais boobu ba tey rëccu ma ko, aw ma ci dara lu ma ci regretté tamit.
Jigéen diw la.
Jigéen diw ma tamit, Yàlla suñu borom mu may suturaal di boobu ba tey. Xam nga, di ko nuyuwaale au passage tamit Diop 1, maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Ak jamono, xëy na jamono ji xaw nga jël tuuti rek, tuuti màgg, tuuti volume, ndax soxla nañ lu ëpp li ci yow. Mais avant Diop di toll nii dafa gënoon a tuuti. Lan moo la boole ak làmb?
Waaw Pël, làmb li ma boole moom du dama xëy xëy rek bëre. Xam nga, am na ñoo xam dañ naan leen gudd rëy moo leen boole ci làmb. Man dama nekk xale di jàng école, su ma génnee récréation di fooy bëre, macha Allah, Yàlla tamit suturaal ma, ma mun ko trop. Mujj gi ba nga xam ne suñ monsieur bi nga xamante ni moom ma yoroon école, daf ma doon tooñ naa ma mbër nga, affaire yooyu noonu, te boobu maa ngi gën a nekk booy.
Te boobu dara xewul.
Te boobu dara xewul, maa ngi fooy bëre. Xam nga, su ma génnee nag, balaa gars yi nekk fii, ñii di doo dàqee, ñii di daw fii, man damay ñëw di bëre rek, di bëre. Balaa maa wàcc dinaa bëre ak lu mot 10 nit ak wala 10 nit ak lu topp.
Ci école.
Te ñëpp laay daan.
Ci école bi.
Te si biir école bi, te boobu booy laa. Benn jour mos naa fa damm sax benn booy suñ benn waa classe boo xam ñoo bokkoon classe. Xam nga.
Ci loxo wala ci fan?
Si loxo, ndax ay bëre moo tax làmb di ma nekk booy ba tey dama ko bëgg. Waaw, mais li ma ci gën a poussé nag mooy ñëw fekk samay grand di bëre, comme ni ma la wax léegi-léegi, sama turandoo Diop, Diop 1. Xam nga, Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ci mel ay caatu bay paate, affaire yooyu noonu. Ma ñëw commencé bëri ay mbapat. Paul, mbapat def naa 12 combats, 12 victoire mbapat.
Ci mbapat?
Si mbapat, Yàlla xam na ko.
Kenn daanu la ci tamit?
Kenn daanu ma si, def naa ci 12 combats, 12 victoire. Yàlla suturaal na ma mu def loolu. Xam nga du sama mën-mën, du sama dara nag, lépp ndimbalu Yàlla la.
Macha Allah. Boobu da ngaa tuuti wala nii nga toll?
Non, dama tuuti, dama tuuti. Man Paul màgg naa sax, wat màgg naa sax. Boobu dama gën a tuuti nii, mais fulaak fayda ak jom ak ñeme ak mën li ma doon def moo tax saa su ne rek. Yàlla suñu borom daa ma teg loxo.
Nga am courage na daal Li nga bëgg di nga ko doon.
Waaw, lépp loo gis gëm-gëm la rek, ndax sama premier combat bu ma koy bëre, soo xoolee photo yi ay retaan da lay jàpp. Dama dem di bëre ji, ñi naan ma du mbër, ñi naan matul mbër, ñi naan kii day sonal boppam, mais gis nga Yàlla muy def. Waaw, fi moom kuy am dara ci làmb ak ku ci dul am dara, kenn xamu ko, Yàlla suñu borom rek moo ko xam. Mais lépp loo gis rek, am yaqin, am gëm-gëm. Boo ko defee rek suñu borom mun na laa dimbali, te man gëm-gëm boobu laa musam di bu ma nekk booy ba tey.
Jërëjëf. Ban classe nga bàyyi jàng?
Man am naa entrée en sixième.
Fa nga yem?
Waaw, fa laa yem.
Ci nandite?
Yaa ci nante fa laa yem bàyyi de.
Lan moo tax nga bàyyi?
Non, dama dem ba jàng nag, amatuma amuru jàng quoi. Xam nga léegi nag sama mère génne ma école, ma dem jàng métier faux plafond yi nga gis nii, li laa doon liggéey, liggéey naa ko plus de 4 ans. Waaw.
Maanaam kon am nga métier?
Non, am naa métier moom, dëgg fa Yàlla.
Nit ñi maara dem si bu làmbu tëjoon.
Balaa mu tëjoon mu kon ne li ma daan def rek, dem liggéey waat. Waaw.
D'accord. Diop, sa premier combat arène, ñu proposé la ko, li nga bëggoon la wala sa manager moo la woo wala sa mag wala kan moo la proposé combat?
Waaw, làmb so sama premier combat, maa ngi si nuyu wàlla au passage tamit Ndoye, sama ménageur, di ñaanal sëñ Modou Niang, Yàlla na ko suñu borom yërëm, xaare ko àjjana, ci àjjana yi gën a kawe. Waaw, ndax moom bëreel naa lu toll ak trois combats. Man suñ kosu bu ñu sama kosu Morfal, sama tonton, sama xarit la. Kooku moom ma utal licence, proposé ma combat si yaa ngi dégg, indil ma avance, ma jël làmb ji bëre ko Bargny. Sama premier combat maa ngi ko bëre Bargny.
Bargny.
Le 2 février 2020 laa bëri premier combat, 2 février 2020, stade Bargny, mag Seex bu Waalo bu Géejawaay. Xam nga Yàlla suñu borom suturaal ma tamit, ma am ci ndam boobu ba tey muy góorgóorlu di def ay sorties, Yàlla suñu borom di ma suturaal, ma ci am ay ndam ba nii.
D'accord. Dañuy ñëw ci carrière bi. Lan moo la gën a neex ci carrière bi diiraa nga commencé bëre 2020 ba 2024?
Waaw, li ma ci gën a neex mooy maanaam xam nga àdduna wàññi boo gis ci benn la commencé. Parce que dama daan bëre muy métti trop sama côté. Wallahi muy métti trop ba ma xam ko.
Ci ban côté?
Ci côté préparation lambu, avant lambu.
Jàppale.
Voilà, jàppale, da ngay dem ba lekk sax da lay të.
Maanaam liñ la doon fay du ko jar quoi.
Du ko jar, waaw, du ko jar, maanaam doo ci gis sa bopp.
Amour bee la ci neexoon.
Waaw, amuru làmb, dëgg fa Yàlla, man làmb daf ma neex de trop. Man bu dul damay bëre sax wala dara sax, man su ma nekkul woon mbër sax, amateur laay doon, parce que dama bëgg làmb. Waaw, tey tamit sama maam mbër la woon, Mayoro Fall. Di nuyu Yàlla au passage sama waa dëkk, waa Louga, waa Ngiij Fall, maa lay nuyu bu baax, waa Sakal, xam nga. Ñaambur ñaambur yëpp maa leen nuyu. Man Mayoro Fall, ku ko xam xam ko bu baax a baax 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 ci làmb, ba mu wàññee ko yàggul. Waaw, di ko ñaanal tamit suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana, sa àjjana yi gën a kawe. Xam nga, di ñaanal njaboot gi tamit suñu borom teg ci loxo. Di nuyu waa kër Sëñ Bass Sall bu Louga, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, mais làmb daal nekk na loo xamante ni amour la si man, bëgg naa ko de trop. Xam nga, nekk loo xamante ni man moo ko foowee daal, voilà, daa dem ba dafa jaxasoo sama deret.
Lu la neex la Ndeysaan.
Waaw, man.
Maanaam kon fayaguñ la loo xamante ne yëg nga ci sa bopp quoi.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi sant Yàlla nag. Waaw, ndax xam nga maa ngi doon am ay kase yu baax. Waaw, si sama dernier combat yi, Yàlla suñu borom mënoon suturaal, may am ay kase yu baax a baax a baax, di ko sant Yàlla, di ñaan Yàlla tamit mu yokk bu baax a baax a baax. Waaw, parce que borom bitigu mbagg boo gis, boo xoolee xool ba magasin nga cay fekk. Waaw, te ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ñu am magasin yu bëree bëree bëri bëri ba ñëpp xaj ci. Képp ku ci yaakaar rek ñu tibb jox la ci, incha Allah, loolu la ñuy ñaan.
Mu mel ni Jeex Jàmm ci moom nga jóge.
Waaw, Jeex Jàmm laa
Si Jeex Jàmm nga jóge, nga dem jëli ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwél. Mais avant Jeex Jàmm, lan moo la booleeg Jeex Jàmm? Maanaam jàmm ji da nga koo jeexal wala nga koo yokk jàmm ji?
Waaw, dama bëree sama combat ak Clemenceau. Man sama combat ak Jeex Jàmm, bi ma bëree Clemenceau si jour bi, si biir làmb ji, fa la ma Matar Ndiaye te yóbbu ma si Falla Ndiaye ni ma sa combat Jeex Jàmm taxaw na. Ma ne ko ah, man xale laa te làmb laa yaakaar, damaa bàyyi lu bëri ndax làmb.
Te boobu bëree ko.
Te boobu bëree gu ma ak moom. Ma ne ko man chaque dimanche, dimanche bu ma toog bëree ma, maa ngi perdre sama xaalis. Kon su ma bëree daan Clemenceau si biir làmb ji, nga ne ma sa diggante Jeex Jàmm taxaw na, fierté la si man, parce que Jeex Jàmm ndaanaan la, champion la, mi ngi def ay performance am si ay dégg làmb xam na ko. Kon damay am amour pour bëre ak moom, damay am envie pour bëre ak moom tamit. Waaw, noonu la làmb ji taxawee.
Nga jël Caatu Ngéwél, coow li bëri. Da ngeen ne woon sax da ngeen di teg. Loolu lépp am na ci.
Dëgg la.
Nga génneel ko birig teg ci table ji. Daa mel nag préparation bi jafewul, ndax boo demee boo nekk ci Beneen làmb di préparé, génneel ko birig ne ko nañ teg, mun la sa xaalis baaxul. Kon dafa mel ni combat ya nga doon am ak jafe-jafe yi ak bii xaw na tax.
Avancement mu ngi am, avancement mu ngi am bu baax a baax a baax a baax. Waaw, comme li ma la wax léegi rek, affaire yi moom gëm-gëm la rek. Gis nga nit dara xëyul sotti. Waaw, début boo gis nag day difficile. Mais boo góorgóorloo gëm ko, soo demee ba ci kanam, Yàlla suñu borom mën na laa teg loxo. Mais ni ñuy waxee ak yow nii moom, dëgg fa Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax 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 baax.
Macha Allah.
Parce que làmb jooju moom nekkoon na làmb joo xamante ni làmb joo bëggoon la, làmb joo fonkoon la, parce que Caatu Ngéwél li mu def Yëmbal, ku ne xam na ko.
Lan la ko, waaw, lu mu fa def?
Ku ne ah, daan samay grand, daan sama turandoo, daan samay mag, plus de six personnes nga daan ko si benn gox.
Nga ñëw fayul leen.
Waaw, ma ñëw, suñu borom Yàlla suñu borom suturaal ma, may ma ndam ci kawam. Kon loolu tamit nekkoon na làmb ji ma bëggoon, làmb ji ma fonkoon.
Kon maanaam su ma déggee, bëri nga, macha Allah, champion nga, ndaanaan nga, ay ndaanaan nga daan. Mais su ma déggee ci sa biir wax yi nga jot a bëri rek, bii moo la ci gën a neex.
Non, moom ma ci gën a neex.
Sa diggante ak Caat.
Su ma diggante ak Caat, parce que li tax mu gën maa neex muy damaa nekk booy war a jàngi lundi, sama yaay ne ma bul dem stade dimanche bi. Ma ne ko man damay dem ndax Diop mënul bëri may bañ a dem stade. Ma dem seetaani Diop, Caatu Ngéwél daan ko Iba Mar laa jooyee bu suñu kër. Boo déggoo signature mi ngi naa ma di nga jooy jooyaat. Ma ne ko jooy benn yoon la te jooy naa ko ba pare li may jooy.
Kon bi ñuy daan sa turandoo yaa ngi toog.
Bon, maa ngi toog dimanche bi, maa ngi war a xëy jàngi lundi. Sama yaay tere woon na ma sax ni ma bul dem stade ndax da ngay jàngi suba. Ma ne ko waaw, mais après ma ko làqatu dem. Xam nga mu bëreeg sama turandoo, Yàlla may ko ndam si kawam. Te it man amoon naa rêve ni man kii nii tey daan sama turandoo, man li nekk si man wallaahi xajul si moom. Mais boobu xam nga rek tepp tepp moo gën yu ret. Ñu ngi nekk booy di liggéey tamit, dugg si làmb, Yàlla suñu borom ñu suturaal bañ ma proposé Caatu Ngéwél, damaa kontaan man parce que xam naa li ma
Mais ci maninam nga ko daan.
Non, ndaanaan la, si muninam laa ko daanee parce que ndaanaan Ndaanaan la, mais man pël wallaahi bëre noo ñëwee si man rek mën naa bëre ak yow.
Kon xam nga ne ci maninam nga ko daan.
Parce que Caatu Ngéwél songo mu song, xam nañu ko doon songo ci làmb, dañuy xam nañu def, dañuy tourné xool fuñ daanu. Mais man moom dëgg Yàlla li ma lay wax rek, bëre moom du ma ko fooyee, màgguma bëre.
Dafa jël coup wala jëlul coup?
Non, dafa jël crochet droite bu métti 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 si làmb ji. Boo gisee mu daw patam patamee sax, loolu moo ko waral.
Maanaam yow crochet bi loo waaj la wala lu ñëw noonu?
Non, moom boo moom Caat boo ko seetloo signature bi, mi ma doon wax naa ma ñi ma wax xeex ak man ay retaan daf ma jàpp parce que daf maa xamul.
Bu la xamoon?
Bu ma xamoon du ma wax loolu, du wax man ñëw maa tax a xeex ak moom. Man sama deuxième combat plus de 11 minutes laa xeex. Laa mu jox xam dañu ma ëpp doole fuuf. Ku ko seetaan di nga xam ne Diop demi nañ ko ëpp doole, mais jom ak fulla ak fayda.
Ak xeex moo la ko may.
Moo ma ci génne. Waaw, parce que xeex bu métti laa xeex sama adversaire plus de 11 minutes. Te temps yooyu noonu 5 minutes sax xewul, 10 minutes nga daan bëre. Ma bëre sama adversaire 11 minutes, xeex bëre xeex bëre, amul taxaw bu ni ma koy daanee. Kon man jom ak fulla ak fayda yàgg na ci man.
Macha Allah, dañuy ñëw Diop ak mbooloo bi. Mbooloo bi lan la?
Waaw pël, mbooloo mi ñoom dañ ma yàgg topp mbapat mooy bëre ay combat tey nga dee dañ laa mën.
Tey ñu rey ko.
Xam nga yooyu yëpp Yàlla suñu borom di ma suturaal ma siy génn. Billaay pël, man mbapat bëri naa sax 15 secondes, mbapat 15 secondes bëri naa ko. Prib dip wallaahi sama dernier combat stade Ndiarème la woon mbapat. Mi ngi nekk 14 août la, 14 août la woon su ma juumul. Le 14 août 2016 laa bëri stade Ndiarème sama dernier combat Ndiarème Guédiawaye.
Ban Ndiarème? Ok.
Te Ndiarème zéro ku ne gis na nu ma ko def, dama ko duy ba mu fees dell. Billaahi.
Kon yow mbooloo bi depuis mbapat lañ la commencé di lay
Non, depuis mbapat lañ ma commencé topp. Man dama daan bëre regroupement, sama regroupement soo fa ñëwee te mbapat rek laa may bëre, da ngaa fi xaaral mbër bu mag moo fi bëre, te fekk Yàlla xam na ni Yàlla xam na ni su ma génnee sax bu ñu nee kii mooy mbër ay retaan da lay jàpp.
Mbër bu ndaw la. Fekk mbër su ndaw la.
Waaw, fekk
As mbooy mooy bëre, as mbooy.
Waaw, as mbooy bëre, mais xam nga mu nekk loo xamante ni dama ko gëm rek, fonk ko, respecté ko. Xam nga di ci nekk tamit samay nit, samay am di jàmm bëggale ma ko. Waaw, parce que nit moom amoo lu dul sa bis. Xam nga dañ doon wax ñett yi kenn ko xeebal kennam: bisam, feebaram ak sëriñam. Nit kenn ko xeebal loolu. Man nag sama bis, samay am di jàmm, samay nit, wallaahi kenn xeebal moo ci. Ndax bu dee juróomi dërëm sax bu ma amee combat nit ñi dañ ko yëkkati jox ma ko. Kon loolu sama fierté la, dafa may yokk jom.
Macha Allah.
Parce que man su may bëre, su ma tourné gis mbooloo mi far kii pël, su ma tourné gis mbooloo mi, Yàlla xam na ni bu nekkoon téeméeri góor ñoo taxaw sama kanam, mën naa jaar seen kaw jàll.
Lu tax?
Waaw, parce que Voilà, dañ may yokk jom.
dañ lay yokk jom. D'accord, léegi damay gis ne wala boog dañuy faral di gis ne xale yi bu ñuy bëree, bu ñu xawee am tuuti public, dañuy topp public bi.
Waaw.
Mais Diop dañuy gis ne à chaque fois day concentré wu. Lu ñu def ci yow la wala loolu sa initiative bopp la?
Pël, loolu sama initiative bopp la, parce que man xam naa làmb li ma ciy daj. Man ba ma dalee bëre ba tey, man Diop sama coach mosuma wax Diop defal lii defal la. Xam la may wax su ma solee président bi la may wax toogal say tànk, parce que xam nañ ma, ñoo ma yar xale ba mag, xam nañ ma lu ma capable ak lu ma capableul.
Xam nañ loo sañ a def ak loo sañ a.
Voilà. Ah, te dafa am ay mbër yoo xamante ni suñ amee benn public bi nii suñuy bëree Mun nañoo bëre bëre xale wala ñu bëree public bi, te yooyu heure boo koy def rek, à tout moment mun ngaa juum si biir bëre bi. Man nag du ma Yàlla, du ma yonent bi, nit dong laa te jaam laa, damay sabablu, damay ñaan suñu borom. Mais nag nekk na loo xamante ni dama koy teg si code ba lu Yàlla def ma xam ne noonu la. Dinaa pare, dinaa indi doole, dinaa indi fula, dinaa indi fayda. Te it nekk naa mbër mu intelligent si bëre. Mbër mu intelligent nekk naa ko ci làmb. Bu la neexee nag jëmm ji mun nga ko gis xeeb ko, ay retaan jàpp la, wala nga ni kii maa ko mën, du ma jaar fii, mais yooyu yëpp.
Yow xam nga daal.
Man xam naa sama bopp, mais bu ñu jógee ci biir géew bu arbitre génn sama diggante ak yow, di ngeen ni su ma xamoon.
Da ngay woy mbay ah.
Adversaire bi dama bëre ak moom. Waaw, parce que man damaa nekk ni ko xam, man ñoddiwuma affaire mbër, ñoddiwuma affaire lii, affaire laa.
Yow looy ñoddi?
Man Baay Faal maa bi laay ñoddi. Xam nga C'est que ñëpp jàmm, jaayuma dara, amul leen loo xamante ni ëpp li nga xam ne, parce que nit loo bëri la bëri la, saa boo xëyee romb loo moomul.
Taalibe.
Te nit ñi kenn moomu leen, li nga leen won rek moom lañ lay téewee de. Waaw, bu ñëwee diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax.
Dëgg la.
Kon ñun amaana ñun li ñu nekk nii dafa nekk loo xamante ne Yàlla suñu borom moo ñu ko jagleel rek ñu koy def muy làmb. Xam nga. Mais tamit nit ñi, waaw, nat benn natt la suñun rek.
Nattu la.
Te nit ñi tamit suñu am lu jàmm, suñuy nit ñu ngi jàppale bu baax a baax a baax a baax baax. Mais làmb daal, en tout cas li ma la mën a wax mooy man Yàlla daal mooy ñëw rek ak i dogalam, mais li ma war si làmb yëpp dama koy def. Te it concentration bu mat sëkk laa am ci biir géew.
Macha Allah. Ñu gis na tamit chaque lamb rek mbooloo bi day gën a yokk. Bii passé mu gën a yokk. Adversaire bi moo tolloon noonu, wala dañoo gis ne Diop mi war nañ koo mun a jëmmal ba affaire yokk, wala da nga gis ne ñi la doon topp rek ba tey ñoo lay topp? Gis nga changement?
Non, non. Non, ndax man pour l'instant nii man jàpp naa ne du ma mbëru gox, du ma mbëru ruxu, man mbëru àdduna laa. Parce que man samay supporter fu ne la ñuy jógee di ma supporter.
Maanaam doo mbëru dëkk sax nag.
Voilà, mbëru àdduna laa, parce que international laa, ñëpp may supporter man.
Egg ko plan de terre wari Bou Siteu.
Non, Bou Siteu dafa neex de, bu rek. Non, foofu moom àgguma fa moom. Mais en tout cas Bu non, bu baa mu nuyuwaat ko passage gaa nu zungale la quoi.
Nee na yéen ñaar combat la.
Bu kay mooy loolu, ba baax si biir rek.
Bu plan de terre.
Bu sama gaa ngay bëri la tarabaxaa sama père la de.
Ah.
Am nga combat bu yow nga liggéey bu baax de.
Non, nee na yu tarbaxa yooyu muy def daanu ko de ay.
Ah, na bu yow en tout cas lu mën a xew na waaj de.
Ah.
Na waaj, tere bi fu ne lay jaar.
Kon bu am na problème.
Bu daal Diop de mu ngi lay yóbbante ba nga waaj tere bi. Xam naa ko bu baax de, fu ne lay jaar nag. Bu yow sa falan nag yii, bu yow nga entraîné ko bu baax.
Waaj.
Ah, na waaj de.
Bu de nee na xaas lay topp.
Ah, xaas lay topp, mais na jëm am ndam, victoire neex na tamit de. Fu victoire boo xamee say xaas day gën a yokku de.
Ah, Badou.
Ah, loolu da laa gis.
Ay ca jaajëf. Léegi tamit dañuy ñëwaat ba tey ci li nga xamante ne mooy carrière bi. Sànq yaa ngi wax nga ne da nga doon dund lu métti ci say wàccaay. Yan comme genre yan amoon damay topp action.
Non Paul, genre yi boo ko déggee mooy maanaam des fois ngay dem saal sax, affaire yi dëgër sa côté lool, wallaahi. Mais xam nga lépp lépp loo gis, Yàlla suñu borom da ciy teg loxo. Xam nga. Depuis boobu ba tey zungale mo siy jàpp di ma fayal ay saal, ay 4 mois la may fayal, ay 5 mois.
Ndeysaan.
Heure bu ma bëggee dem entraînement, damay entraînement ji, xam nga. Mais jamono yi si ginnaaw daal, mun naa ne daal du lépp la ñuy wax, mais da nga daan dem ba affaire day dëgër ba nga xamante ni xoolal.
Ba nga découragé.
Voilà, mais xam nga rek boo gaawee découragé moom, am na yu bëri doo ci egg.
Kon yow da ngaa mos a xaddi?
Non, man du ma xaadi, mosuma xaadi, mais affaire yi day métti, mais damay xam ne man à tout le moment day baax, te gëm naa ne day baax. Waaw, moo tax nag boobu ba tey boo gisee su ma ñëwee si làmb, fu laak fayda gi may àndal, jom ji may àndal.
Parce que xam nga li nga daj ba yegg si fii quoi.
Xam naa li ma daj ba egg si fii. Kon nag nekkul damay def dara loo xamante ne war na ko mën a yàq.
D'accord, jërëjëf. Soow mi, mbër yëpp dañuy sotteeku soow, wala boog ñenn ñi ci mbër yi. Mais yow, ndax ku ne xam na ne Gris Bordeaux ci soow ama neex, yeneen mbëri Coly Faye, ñëpp dañuy laal soow. Mais yow moom da ngaa ñëw rek fokkati soow mi ba Jóob Jóob borom soow mi la ñuy wax. Sa digganteeg soow mi lan la?
Waaw, sama diggante soow mi du dara lu dul yàgg rek. Yàgg la. Waaw, ndax depuis ma nekk booy ma daan jël ay soow di kër di kër di, xam nga, comme yooyu ma la doon wax rek. Ñuy bërentu affaire yooyu noonu.
Kon même boo doon bërëndu sax da ngay sotteeku soow?
Ba si mbapat sax ma doon sotteeku soow. Am na ay photo yoo xamante ni su ma la ko wanee da ngay reetaan ba tas. Yàlla xam na ko.
Soow bi lan la? Lu la neex la?
Non, man loolu Sama feeling la.
Sa feeling la.
Te it nekk na slogan boo xamante ni tey jii nii foo mën dégg boo nee Diop 2 rek dañ naa la borom soow mi. Waaw, parce que loolu nag mooy Yàlla la. Waaw, parce que Yàlla suñu borom mooy jël benn affaire jagleel ko doomu aadama, parce que toujours mun naa ni chaque lamb 20 mbër dañuy sottee ko soow wala lu ko wala su ko matal du bëri. C'est ay dégg, mais doo ci dégg diw borom soow mi. Diop 2 rek ngay dégg borom soow mi. Ndax parce que lamb ku nekk da ngay am sa slogan, ñi dañuy ñëw indi slogan bi, ñëw indi lii. Man nag dama ñëw dëggal sama bopp, Yàlla suturaal ma ba nga xamante ne am na ay amateurs yoo xamante ni dañuy ñëw ci làmb, dañuy dagg seen bee lu dul Diop 2 sotteeku soow mi dongali ñu dem ñibbi.
Waaw, soow mi moom yaa koy woyal wala soow mi?
Non, soow mi Soo baa dem ci kor rek, soo bi waaye lu ma wax de.
Ah.
Non, soo mi waaye Ah, damay toog rek, gaa yi indil ma ko ni ma soo Ah waaw, non, dina bëri moom, macha Allah.
Boo déggee toog rek ñu jox la soow mi. Xam naa ne dina bari de moom. Moment boobu ñëpp soow mi la ñuy xaar.
Non, soow mi moom bu dëgg Yàlla, soow mi ak feuille balance yi moom, feuille balance heure boo ko séenee muy ñëw rek, xamal ne soow maa ngi ci wet gi di ñëw.
Ñooy
soow mi bu ñëwee ba waa yëmbal jug ak la ko wër.
Waaw.
Ah, loolu tamit coow la, loolu leneen la. Am na ñoo xam loolu rek moo leen intéressé làmb yi, après ñu dem ñibbi.
Macha Allah. Ay ca léegi fan la Diop dem? Fan lay dem? Ñan la?
Ah, Diop fi mu jëm rek, Diop grand mi la bëgg a bëreel.
Ñan ñooy adversaire am?
Grand mi la bëgg a bëreel.
Comme ñan?
Di leen ñaan chance. Grand yi nag, kenn dong laa ci cité, ñi ci des moom du ma ci cité kenn, parce que koo si cité rek, xam nga affaire mbër dafa garaaw, mu yaakaar ne leen la.
Kan nga cité?
Zos laa bëgg may ma chance.
Eh, régleel na.
Non, Zos laa bëgg may ma
Moo tax ngeen bëgg ñëw rek gaaw gaaw rek bëgg yéeg?
Pël 10 combats laa bëree.
Waaw.
Ku ne xam ne damay làmb, damay mobiliser.
Mais say morom a ngi fi.
làmb li ñu soxla laay def.
Waaw.
Làmb li ñu soxla laay def. Man samay morom bëre du ma seeg kenn, bëre naa samay morom ba sonn.
Ñan say morom, fan nga yem? Si caatu ngewel?
Falaa yem, may progrès, xool li ci kaw. Man Man ay caatu ngéwél ñooñu, bala maa bëre ak ñoom, bëgg naa leen ba tàyyi ñu bañ seeti ñeneen.
Des na ñeneen di.
Tey ji man su ma Yàlla dogalee ma bëre ak ñoom daan leen, am naa droit.
C'est parce que léegi la ñor ko. Xam naa même jamono yi ñuy bi muy bañ.
Léegi la
Xam naa dafa jàppoon ne que boobu egsee ko.
Ah.
Mais bi nga demee ba egsi nangu na.
Mais boo yegsee ba daan ko kay, kon war naa romb kon.
Déet, mais egg ko catégorie Zos de.
Non, catégorie Zos.
Génnal ci li nga
Man damay ñaan chance parce que Zos.
Maanaam yow tey.
May na ay boy chance ba tàyyi de.
Comme ñan?
Zos bëri na, Ada Fass, Ada Fass, Zos may ko chance.
Waaw, yaa Ada Fass da ngeen a yem.
Ada Fass bokk na ñaari adversaire yu ñu daan.
Muy ñan?
Daan na Farou Jar, ma daan Farou Jar. Mu daan Caatu Ngéwél, ma daan Caatu Ngéwél.
La moo tax laajoo ko?
Ko ñaan chance.
La moo tax laajoo ko moom?
Non, ah, dafa am combat.
Combat am day jeex.
Waaye loolu combat man ñaan naa Yàlla balaa laa di jeex ma bëri ñaari combat wala ñetti combat.
Léegi yow, léegi boo jëloon Zos tey après?
Ah, Zos moo ko daanee kay, damay xool leneen rek, li si kaw laay xool rek. Man sama bët bi ci kaw laa ko teg de.
Zos daa blessé woon de.
Yàlla na ko Yàlla mooy tan. Zos wéral ak jàmm ak salaam, nga ñëw ñu bëre.
Zos nee na benn xale du ko jàngee yéeg.
Waaw, baax na.
La moo tax nga ciblé Zos?
Zos dama am amour bëre ak moom, tey dama yàgg am envie bëre ak moom depuis mu nekk booy. Xam nga loolu rêve la. Balla Gaye daan na toog rêve bëre ak Tyson, dem ba bëre ak Tyson.
Waaw.
Yàlla mooy ko ndam ci kawam. Ah, kon tamit ñun am nañ droit rêve bëre ak Zos.
Mais écho bi bu ko gars yi déggee dañ ne booy dañoo bëgg lu yomb quoi.
Waaw, nañ jàpp ne yow bëgg lu yomb rek. Làmb moom, képp koo xamante nekkoo ci rek, toog fee di wax rek, bu la neexee ngeen da ngaa bëgg lu yomb. Waaw, ñun dañuy liggéey. Waaw, parce que tubaab bi ne le travail qui paie, ce n'est pas travail qui n'est pas payé, n'est-ce pas? Noonu la. Ku liggéey fayeku, ku liggéeyul doo fayeku. Yow mi boo fi toogee ba weer bu dee liggéeyoo fenn, bëgg a fayeku day, loolu day métti.
Billaay, sànq wax naa ko sama biir wax.
Voilà, kon
nee naa la kuy liggéey ak kuy wax. Bu weer bi dee.
Mënu yoo yem résultat. Man mii su ma toogee ba heure ma neex dem ni damay fayeku, damay xeex ba sonn rek. Sama yaram moo ko dul fekkee. Kon nag instant bii nii ñu dañoo liggéey ba egg si fii, duñ ko yàq. Grand Zos mooy ñu chance ñu bëreeg yow.
Léegi bu weesoo Grand Zos, am na ñeneen ñu nekk ci suuf.
Non, ñeneen ñi ñëpp du ma ci lim kenn kenn kenn. Bu Zos bañee daal, bu Zos bañee daal, yeneen adversaire yooyu, ku ma ci làmb booleel ñu fay ma xaalis, incha Allahu rabbi dinaa ko jël bëreeg moom bu neexee Yàlla.
D'accord. Ëllëgu Diop.
Waaw, ëllëgu Diop ci làmb, Diop bëgg na li grand mi am ci làmb mu am lu ko supérieur wala lu ko ëpp.
Comme lan?
Waaw, comme maanaam tey jii nii, xam nga ni képp koo gis muy bëre, am na lu tax muy bëre.
Yow lan moo tax ngay bëre?
Man bëgg a dimbali sama yaay, bëgg a changer situation. Waaw, parce que nag situation boo gis rek, ah, am na lu fa war a changer, am na lu fa war a yokk. Tax donc damay ñaan suñu borom may fayoo ko si centaine de millions yi. Xam nga, pour changer situation bu baax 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 baax.
Lan moo la koy may?
Ah, li ma koy may, li ma tàmbalee nii su dakkul dina am résultat bu gën a baax ka bi ka yi gars yi am. Parce que mooy respecter say entraînement, respecter say am di jàmm, fonk say nit, bëgg say nit, nangoo liggéey, nangoo entraînement. Bañ a xeebal kenn daraam. Man du ma xeebal kenn daraam. Man tuuru nday dikkee sax ba ma ko waxee damay ñëw jël sama seen toog. Waaw, parce que nday dikkee yooyu su may génne di bëri ji, ñooy taxaw seen musique, yor seen i bool.
Nday dikkee sax.
Naan Diop de yaa ñu ko tàmbal bëri daa ñibbi. Kon amaana man xeebul ma kenn bisam. Man lu waay xewle ma disponible si kàttanu Yàlla ak Ma yëg ko, damay sol sama daal ñëw.
Nga yëg ko.
Parce que àdduna noonu la.
Waaw.
Demalante la ak ñëwalante. Waaw, man du ma def football bi benn camp rek. Football bi ñaari camp la. Da nga may soutenir, ma lay soutenir. Mais tey jii mënu ma ñëw benn jour la ñëw tey moom daal mooy defal Diop 2 rek. Diop 2 amul xelu sax, ah, xëy benn affaire bu naa sax mu defal ko zungale. Loolu pour man maanaam gëwuma loolu. Man damaa gëm ni ki buy sonn si yow, bis day ñëw nga sonn ci moom.
Partagé quoi.
Partagé, man loolu laa gëm. Man gëwuma football bi nekk benn camp rek. Benn camp sax léegi amatul. Ma des fois gars yi ñoon far, ñaar ñi far, ñaar ñi far, ñuy football si benn camp, ku ne dugal si benn camp, loolu amatul. Football boo gis léegi benn camp la.
Mais Diop tamit Ñi nga dul bëreel dafa bëri de ci làmb ji.
ñaari camp la.
Ñan nga dul bëreel?
Man ñi ma dul bëreel, fël fël da nga laaj ma lool.
Tontu ma, ñan nga dul bëreel?
Man am na ay xaritu mbër ñoo xamante ne làmb du ma boole ak ñoom. Làmb du ma boole ak ñoom.
Làmb yàqu na.
Ah, tamit jàppale làmb yàqu na, parce que làmb yaatu na de.
Ñan la, ñan nga dul bëre wax?
Modou Lo bëri na ba nekk roi des arènes, bëri na ak Tapha Tine.
Waaw, de dañoo war ta bëri ay xarit de.
Non, du ay xarit.
Bul comparer.
Man mun naa bëri ba doon roi des arènes, am na ñoo xam si làmb du ma bëri ak ñoom.
D'accord, léegi waxuma li ngay wax yëpp dafa gudd, dama ne ñan nga dul bëreel?
Siteu bu Anti du ma bëri ak moom, sama xarit la, bëri nañ ba pare, dootuma bëri ak moom sax laay wax. Bëri nañ ba pare, mais dootuma bëri ak moom si làmb.
Bëri ngeen.
Karbala sama nit la, kooku duñ bëri si àdduna.
Waaw.
Voilà.
Ak kan?
Waaw, yow Pël, li ma laaj, ñoo dul bëri si làmb. Wax naa la ñoo dul bëri si làmb.
Ñoom ñaar kese nga dul bëre ci làmb?
Ah, on daal wax naa daal loolu nga ma laaj, mais am naa ay xaritu mbër. Am naa ay xaritu mbër yoo xamante
Mais am xaritu mbër loolu bokkut ak du ma bëre liw.
Waaw.
Ñii daal nga dul bëreel, ñaar ñi ah.
Pël, baa ma waay. Non, yooyu moom làmb boole ma ak ñoom, dëgg fa Yàlla, parce que kenn ki bëre naa ak moom. Mais dañoo dem ba ay relation yoo xamante ni, xam nga, dox sama diggante ak moom, mu nekk nit ku baax tamit.
Nga daan.
Muy Siteu bu Anti.
Nga daan.
Sama xarit la vraiment. Waaw, Yàlla ma la àndal jour boobu, mënu ma ko ëpp ma ko doole, mais Yàlla ma la àndal may ma ndam.
Bu fekkee mooy nangu loolu, bu avant promoteur ñëwoon léegi mu ne acca.
Non, Siteu bu Anti, non, Siteu bu Anti du bëre teg man, man tamit dama bëre teg.
Waaye loolu fu mu am daan nit ki ba pare du ma bëre teg moom.
Non, dafa am lu dox suñu diggante.
La moo dox seen diggante?
Non, liñ maanaam li dox sama diggante ak moom muy maanaam yaram ak tegginam.
Baye Fall ma.
Nit ku baax la vraiment, nit ku baax la. Te it sama yaay dafa toog ni ma diw mii soo bëree teg moom ma bàyyi la.
Ah.
Wallaahi lazim, parce que bu dul dara Siteu bu Anti, wallaahi suy bëre sama yaay day julli ba day jàpp julli ba pare yor kurusam di ko ñaanal. Kon kooku noonu tey jii man mënu ma tourné tamit di teggi sama waxu yaay di bëre di bëriwaat ak moom. Siteu bu Anti vraiment war na ma loo xamante ni man amatuma benn loo xamante ni war naa ko jëflante ak moom. Wax dëgg Yàlla, bu dee
Mën nañ xaar Diop de génn.
Waaw, mën nañ ko xaar bien sûr. Te instant bi nii si kàttanu Yàlla ak mbaaxam balaa maa bëriwaat, loolu def naa ko sama objectif, bëgg naa ko trop, di ñaan Yàlla suñu borom suturaal ma si ma dem uti doole ñëwaat.
Yokk ñëwaat. Yokk cere doole ñeex.
Yokk cere doole ñeex du ko yàq.
Daal kon maanaam prochain adversaire bi day xaw a am tuuti problème wala sérieux lay am?
Non, sérieux lay am, du am tuuti sérieux. Man Diop de kuy bëre ak moom sérieux. Diop de bi préparé Ndakaaru fi wax sérieux ngay am sax xam mu génn ñëwaat.
Boo génnee gën a développé.
Ah waaw.
Ah.
Loolu moom plus sérieux la ñuy wax.
Laa
sérieux plus.
Naka nga gisee làmb ji?
Ah, làmb ji am na lu ma ci neex, am na lu ma ci neexul.
Lan moo la ci neex?
Ah, làmb ji li ma ci neex muy maanaam at bii ñu génn ak at bii ñu dugg. Làmb dafa xew parce que làmb jamono yooyu si ginnaaw nii la doon def, da ngay ree ba tas. Sama combat jeex jàmm, boo xoolee pare naa xam des 4 jours ñu ne ma làmb ji yàqu na. Bi ñu ma ko waxee fi ma toog, toog naa une heure temps yoo xamante ni mënumaa sax Mënumaa yëngatu.
wax.
Billaay ma palanké wu si saa si. Parce que yooyu nekkoon na yoo xam ne ñoo amoon ci dëkk bi ay jàppal bàyyil kër kër yooyu noonu. Nga pare say combat def si ay nangam de millions, ñëw laa mu des 4 jours ñun la bëreetoo.
Ñun la yàqu na.
Loolu nekkoon na lu métti tamit, mais tamit suñu borom suturaal nañu ba ñu ñëwaat bëriwaat, xam nga.
Nga am ci
Mais ma am si ndam ñaari fin saison bi ak saison bi ñuy dugg daal, làmb mi ngi neex trop vraiment. Te it amateur yi ñu ngi ñëw si làmb. Xam nga, làmb mi ngi am benn développement bu baax a baax boo xamante ne xewaat na, waaw, par rapport ak jamono yooyu ñu génn.
Développement bi la moo la ci neex?
Waaw, li ma ci neex mooy maanaam tey jii combat yi gars yi décroché, mbër yi gëj a bëre ñi ngi bëre, parce que làmb bu promoteur yi day tëgg rek, làmb day développé, day soxeeku, day neex. Te it gis naa ci loolu. Li nga xamante ni nag moo ma ci naqari muy waa CNG, li ma ci naqari mooy VAR bi nga xamante ni moom la ñuy indil mbër yu mag yi te duñ ko indil mbër yu ndaw yi. Mbër yu ndaw yi licence bi ñu am, mbër yu mag yi licence bi ñu am, ñun mbër yu ndaw yi licence boobu la ñu am. Pour man VAR c'est obligatoire, làmb ju mën a am, bu ndaw ak bu mag, war nañ ko mën a indi. Loolu dong laa am lu jàngat boo xamante ni message bu mooy lancé la ci CNG, parce que ñoom ñooy suñu njiit. Ñoom ñoo ñu fi nekkal, ñoo ñu ëmb. Mais tamit bëgg nañ VAR bi nga xamante ni moom ngeen indil mbër yu mag yi, ngeen indil ñu ko ñu.
Yow sa combat VAR ñëwul?
Non, bu dul man sax, man seetlu naa ko avant sama combat. Sama combat VAR ñëwul, mais avant sama combat seetlu naa ko sa ay combat yu bëri.
Sa combat VAR ñëwul?
Non, seetlu naa ko sa ay combat yu bëri yoo xamante ni VAR bi ñëwul.
Daa mi ñëw ak yim dul ñëw daal.
Waaw, combat yu mag yi lay ñëw, combat yu ndaw yi du ñëw.
D'accord.
Combat yu mag yi, licence bi ñu am moom la mbër bu ndaw bi am.
Ñu ngi gis tamit gars yi, yenn mbër yi ak ñenn ñi di kaas diggante supporters yeeg force de l'ordre yi. Amoo ci benn jafe-jafe sa supporters yeeg ñoom?
Non, man des fois ma dugg ñëw si làmb, gis maanaam supporters yi ak alkaati yi di laale, mais loolu pour man ci président supporters yi la. Man su may bëree kii pël, man dafa am spécial ñoo xamante ni plus de 30 personnes wala 40 personnes yoo xam dañuy sol ay gilet, soo taxaw dañ leen di gis. Policier nii la ñuy def, parce que booy dañ leen yombalal seen liggéey. Yow ñoo xam ñoo bokk benn koñ, xamante nañ. Tey jii mu ñëw ni la pël defal nii, pël yéegal nii, taxawal nii, Loolu sama diggante yow, loolu moo gën a gaaw ko alkaati bi ñëw naan la lii lii wala laa, problème di am. Man samay supporter, maanaam mun naa ne ñoom ñooy sécurité seen bopp. Bu nekkee ba nga dégg dëgg, ndax samay bëre da ngay seen ñoo xam dañuy sol ay gilet yu vert, des fois ñuy sol ay gilet yu orange. Léegi ñooñu ñooy réglé, ñooy calmer ñi nga xamante ni ñoom laa àndal. Mais loolu bëgg naa tamit di lancer message: mbër sooy bëre, sa président supporter, même mu nekkee benn 30 gilet sax, war nga ko ut pour maintenir ses supporters, mun a waxtaan ak ñoom ci xel mu sell, pour force de l'ordre yi seen liggéey gën a yomb.
Pour ñu bañ leen dóor.
Waaw, pour ñu bañ leen dóor, parce que xam nga force de l'ordre yi ñoom bu ñu amul làmb du am, te ñoom ñu lañ fi nekkal, ñu lañ yoral suñu sécurité.
Yéen it bu ngeen bëreewul, ñoom it duñ ñëw.
Ñoom it duñ ñëw.
Ci leneen la ñuy ne.
Ci leneen la ñuy dem. Kon il est temps ñu bokk ndey bokk baay, parce que ñun ñoo far.
Kenn mënu dem bàyyi sa
Kenn mënul dem bàyyi sa morom. Force de l'ordre yi tey jii bu ñëwul, ñun duñ bëre. Ñun buñ bëriwul, ñoom duñ ñëw. Kon instant il est temps ñu gën a soppante, gën a jàppante, parce que ñun ñoo far. Force de l'ordre yi, ñii suñuy frère lañ, ñii suñuy mag lañ, ñii suñuy am di jàmm lañ. Te yow force de l'ordre yi, kum ci dóor, raxam la dóor wala magam la dóor. Te loolu donte dañ koy def sax, mais neexu leen. Mais si kaw mu ànd ak yar ak teggin, ëllëg leneen ak leneen mun na xew. Kon chaque jour nañu yaatal xol yi rek, di am compréhension, parce que nit ñëpp nag bokk ñu yem. Am na nit ñoo xamante ni tey jii compréhension bi nga am, ñoom duñ ko gisee, duñ ko waxee.
D'accord.
Waaw.
Kan mooy sa idole?
Man sama idole si làmb, Balla Gaye 2 la.
Dégg nga lii.
Balla Gaye 2 mooy sama idole si làmb.
Lan moo tax?
Waaw, li tax mooy fulla gi, fit bi, jom bi. Lu ko gis ni may bëree, nga xam ni Diop 2 tey jii nii am na lu mu roy si Balla Gaye. Li ma roy si Balla Gaye mooy bu arbitre ne prip, li ma war la ak yow bëre xeex moom ni si làmb ji dama koy def. Damay ñëw bëre, damay ñëw xeex. Mos nga gis arbitre ne prip, Diop 2 nekk fi di leewaatoo jëmale suba wala muy dem si saako yi di arrière? Mosoo ko gis. Damay ñëw bëre.
Li la ko bëgg loo lan la?
Damaa nekk booy gis si moom qualité, fulaak fayda, mu jaraloon ma lu nekk nag. Balla Gaye buy bëre. Barke Yàlla, Balla Gaye su mosaan bëre ba ñàkk, déggoo ma, suñu waa kër kenn du wax ak ma. Xam la ñuy wax, danaan saa daa mer ndax tey dañoo daan mbërëm. Te it mu nekk koo xamante ni bëgg naa ko. Te it nit moom boo ko bëggee, doo ko bëgg di ko nu mu sax di ko minimiser. Zungu léegi nii du bàyyi ma fen. Billaahi, dañuy toog ay nit damay werante ba naan ma yow xanaa da ngaa dof.
Maanaam ragal féete day xañ.
Ragal féete day xañ a wërsëg. Mooy sama mbër Balla Gaye 2. Mais bu fekkee maanaam référence laay jël si làmb, Mouhamed Ndao Tyson laa koy jël.
Dégg nga loolu, borom kaw la.
Moom laay jël référence si làmb. Waaw, parce que Yar bi ak teggin bi, kenn du ko dégg ci yaama ni, kenn du ko dégg ci maala ni.
Lan moo tax? Ndeysaan.
Te it nekk na koo xamante ni pour man soo nekkee mbër bëgg avancement, boo xoolee ci moom di nga am avancement bu baax.
Tey fu làmb yegg bokk na ci.
Te làmb bu demee ba ñuy fayee ko million ak grâce à moom. Kon tey jii tamit nekk na champion boo xamante ni tey jii ñu ngi koy nuyuwaale au passage, moom Mouhamed Ndao Tyson. Man dama ko bëgg. Bëgg naa ko trop. Waaw, parce que.
Yow da ngaa ñëw fekk ñaar ñu bëggante, nga bëgg leen.
Ndeysaan, gis nga, mais loolu Yàllaa koy dogal. Parce que nit boo nekkee ndaw, da ngay xool ñi nga xamante ni ñooy sa kilifa, di def lu baax, di wax lu baax ci réew mi, nga ñëw jël leen référence, nga ñëw doyloo leen. Waaw, parce que nag yar ak teggin, nit ki Yàlla moo koy moo ñaala ci yow. Mais dafa am ay nit ñoo xamante ni suñ melee benn melokaan bi, soo leen royee avancement nga yem, mais doo am tànk ginnaaw.
Dëgg la. Fi may tëjee ak yow mooy slogan wu Diop 2, slogan bi lan la?
Waaw, slogan yi moom, gis nga combat bi passé, li waa yëmbal créé, mais tamit loolu noonu dafa nekk loo xamante ni dañuy neexal làmb. Asiko ay tëgg asiko ko xam ni tamit dafa bokk si làmb. Te dafa bokk baaxoo ay créé ay way affaire yooyu noonu. Di si nuyuwaale ngunda au passage, doomu yaay Kanté, xam nga maa leen nuyuwaale bu baax a baax. Slogan fu mu egg tey, ñoom ñoo ko fa eggal. Waaw, parce que boo déggee ñu naan Diop de bandi la, yëmbal dëkk la, am na yamba, am na sàngara ak suus.
Ay boobu de
Mais loolu dafa nekk loo xamante ni du ay cadre dañ koo mel wala dara, mais woy la, parce que gis dégg nañ fi woy bu nekk.
Boobu de baaxut.
Mais loolu yëpp, mais yëmbal ay champion ñoo fa nekk, ay nit ñu baax. Mais loolu slogan la. Tey slogan bi tey ji boo xoolee egg na egg na fépp, egg na fépp, wër na àdduna.
Egg na
Mais nekk loo xamante ni tamit ñun dañ koo mel wala dañ koo baaxoo, non non. Parce que kaf la foog de, te lamb ku ne da nga indi sa slogan. Des fois nga dégg waa Medina ñëw woy aada rek la ñuy topp, yaa ngi dégg, xam nga loolu dafa neex. Te it nit boo soxorul wax sa mbaax, waaye du wàññi sa mbaax dara.
Déedéet, xeesas ma la du la teree xees.
Waaw, mi ngi noonu, sukk tamit du la tey yóbbaale sa yoom.
Déedéet.
Ñun daal ci làmb lañ nekk. Lépp loo xamante ni suñ ko defee amateur yi bég, wala amateur yi kontaan, wala suñu am di jàmm, suñu supporter bég, dañ koy def incha Allah. Ba mu des manque de respect, ba mu des tooñ, ba mu des saaga, duñ ko def. Mais lu ñuy def mu neex rek, incha Allah rek bu ñëwee ci làmb dañ koy def.
Am na loolu wax nga ne dangaa lan, dangaa yaru.
Waaw, loolu moom.
Man mi sax dugal naa ko TikTok.
Waaw, loolu dafa nekk loo xamante ni amaana dafa nekk si man. Waaw, parce que nit nit rek nga mën a doon, te yar ak teggin lu mu la mën du la ko xañ.
Déedéet.
Waaw, nit moom boo respecté ñi la mag, si yaa ngi dégg, yërëm ndaw ñi saa su ne rek, Yàlla suñu borom daf la yërëm. Te it am sutura, nit ku baax da ngay am sutura.
Surtout loolu.
Waaw, sutura moom Yàllaa ko wax, képp ku suturaal sa mbokku jullit, bu yamal xiyaam mu suturaal la. Te suturaal te maanaam sutura Yàlla moom xajul ci jaam.
Déedéet.
Voilà, kon heure bu la Yàlla suñu borom suturaalee rek, tey ji amaana yow texe nga. Waaw, te it sutura daal baax na ci doomu aadama ku mën a doon, man ak sama morom, keneen ku mën a doon, sutura baax na daal, waaw.
Jërëjëf Diop, ban heure lay tëdd?
Waaw, Diop boo amee làmb, wax dëgg fa Yàlla, su ma amee làmb 23 heures dina fekk ma tëdd. Mais Su ma amul làmb, des fois minuit wala ba minuit et quelque, parce que damay toog samay nit sama buntu gàlle, ñu ñëpp fa la ñuy daje, teg café gi, waxtaan si làmb, kërti kërti ba benn heure bi ñëpp tàggatoo, ku nekk dem tëddi.
Boo amul làmb?
Mais su ma amee làmb moom ci laay gën a teel a tëdd que su ma amul làmb.
Tu es très téléphonique wala?
Non, pas tellement sax.
Mais tuuti.
Tuuti rek.
Téléphone bi da nga ciy nekk ba ban heure?
Non, téléphone bi moom, comme ni ma la wax si làmb rek, su ma amee làmb 23 heures mu jotee teg naa ko fële, ndax bu dul dara sax man.
Soo amul làmb?
Su ma ko bëggul sax, sama yaram moo ma ko dul may, parce que coono yi may daj la.
Soo amul làmb?
Su ma amul làmb, des fois man nekk ci ba ay 1 heure du matin.
1 heure du matin.
Waaw.
Koy waxtaanal?
Non, samay nit, samay am di jàmm laay waxtaanal. Waaw.
Ay ca Diop, maa ngi lay jaajëfal di la kontaane, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh Events. Lan ngay wax ci Albourakh?
Waaw, Albourakh Events, xam nga, di leen ñaanal bonne continuation, di leen ñaanal suñu borom def ko télé bu mag a mag a mag a mag a mag. Yow tamit Pël, suñu borom suturaal la, xam nga, defal la tawféex, parce que nit ku baax nga. Xam nga, nit ku am yar nga, nit ku am teggin nga, parce que yar ak teggin moom mun naa ni baax na ci xale, baax na ci mag. Te dañ doon te maanaam dañuy yar ak teggin ci mag la gën a baax, parce que xale bu nekkee xale, bu yara di ko mën nañ ko teg ci yoon, ndax bu dañ naan bant ba muy tooy nga ko mën a jubbanti, mais boo demee bàyyi ba mu dëgër, mënatoo ca dara.
Dëgg la.
Voilà, kon nag ñu ngi lay ñaanal suñu borom dafa la tawféex, Albourakh Events Yàlla suñu borom ful ko.
Amiin.
Xam nga, di nuyu waale Baye Ndiaye au passage, Aziz Ndiaye, Père Tafa Gueye, ma bàyyi suuf, maa lay nuyu waale bu baax baax baax, di nuyu sa ñaari caméraman yi, xam nga. Noonu la demee, di leen ñaanal bonne continuation, di ñaanal tamit sama grand zungale bi ma fi àndal, suñu borom defal ko tawféex, xam nga, di nuyu waale ñaari soxnaam yëpp. Xayta ak fili, maa leen nuyu. Ah, zung ñaari galon la laal, ragalul de.
Ay, zung mi am na fit di.
Non, zung moom ragalul.
Kenn ëpp la fit de ci mim réew.
Mais noonu la, góor balaa baax ngay engagé, góor dëgg da ngay engagé.
Jërëjëf, fàtte woo kenn ñu tëj.
Non, nuyu naa waa Yëmbal ñëpp. Waaw, xam nga rek su ma limee damay juum. Nuyu naa waa Yëmbal kullukum, bàyyuma kenn, nuyu naa ñëpp, kontaan naa ci ñëpp. Di leen wax ne tamit ñu waajaat bu baax, takkuwaat ba dëgër. RV bi léegi rek, incha Allahu rabbi, ñoom combat, Yàlla suñu borom suturaal ñu si ñoom ay ndam. Merci.
Ayca bokk mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ma leen di jaajëfalaat, di leen kontaane, di leen ñaanal jàmm, ndax nee naa leen lu dul jàmm, jàmm ko gën. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, biir réew ak biti réew. Di ko ñaanal sama xarit, sama doom ndey, muy dofu ama bu sàmmeel. Kooku nga xam ne daf maa bëgg rek te Yàlla tax, musuma koo gis, musuma gis dofu ama. Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla defal la jàmm, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal ak képp kuy béggee Pël bu rafet. Les femmes battantes, du ma taayi di wax ci yéen, takk leen liggéey, takk sëri liggéey, ndax nee naa leen liggéey lu mu la mayul rek du la ko xañ. Boole pat ak organisé, jigéen du bari wax, jigéen day gàtt làmmiñ, gàtt tànk, xam nga, su ko defee ñu naw la, respecté la, nga gëm sa bopp, di amal sa bopp. Loo am rek bul ko xeeb, nit ñi dañ lay respecté, naw la. Mais lu waay woote nga ñëw, luñ ne lii am na rek ñu ne xaar leen ko léegi mu ñëw, kenn du la nawloo, kenn du la respecté. Yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla suturaal leen. Ñi ci amul borom kër, Yàlla may leen borom kër. Ñi am, yal na Yàlla saxal seen sëy, ñu am ci njaboot yu góor ak yu barkeel. Di jaajëfal sama ñaari cadreur yi. Kii célibataire bu mag la, muy Jibi, yàlla na la Yàlla may. Xam naa comme que cadreur yaa ngi takk, léegi nga takk incha Allah. Ziza Séri Penda, maa ngi lay kontaane yow it, te teel a takk kii. Man nii jaaxal nañ ma, xale yi dañoo woo bët. Waaye nag Penda maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko wér-gu yaram, xam nga ci lim nekk Yàlla ko ci Yàlla may jàmm daal. Moom xam na, yow xam nga, man xam na, lees waxul te ticket du toj. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, rawatina diaspora bi. Nee naa leen fecc liir bu neexee yaay jaa téye ca mbagg ya. Un mois 100 000 abonnés. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, ngeen gën a yokk kii bi, abonné yi, bës kolos bi. Kenn du yéen ñi ñuy topp ci Albourakh, ndax nit ubbi na fi seen 4 ans, munul fexe ba am 100 000 abonnés. Du ñàkk jomam, du yaafusam, xëy na Yàlla la rek. Yàlla na ñëpp am liñ bëgg ci kàttanu Yàlla. Nit nee nañ loo am bul ko tiitaroo, santee ko Yàlla, te xam ne nit du may boppam.
Yàlla na jàmm yàgg, jaa ngeen jëf.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.